Xalin day gàllankoor doomu aadama. Waaw, mën naa am solution bu wér boo xamante ne nii, maanaam nit ku ko def, maanaam sunu borom mën na laa dimbali ba nga xam maanaam lii moo dal doomu aadama bi, lii moom moo koy saafara. Waaye nag loolu bala koo nit kee xam, maanaam nga xamante ne dama koy laabiree sama mbokku sëriñ si, bala ñoo xam ni nangam moo dal nit, nangam moo ko war a faj, am na benn seet bu jàppandi boo xamante ne nii du rate. Képp ku ko def, incha allahu rabbi, sunu borom mën na la cee wan résultat bu wér boo xamante ne nii boo ko toppee, gàllankoor bi dal doomu aadama bi dana yomb. Loola nag niñ koy defee mooy da ngay jël sa tur, comme exemple ku tudd Alioune Ndiaye, nga jël Alioune Ndiaye Ibnu, nga bu dee góor la, da nga ciy boole Ibnu bi muy 53. Léegi nag nga dolli ci turu yaayam Faama Jaw. Léegi Alioune Ndiaye Ibnu Faama Jaw. Léegi loolu boo ko jëlee nga calculer ko, mu jox la benn lim. Léegi nag nga yokkaat ci 158, muy lillaahi najmu di allahu muhammadu. Léegi nag boo ci yokkee 158 bi ba pare, léegi nag da nga koy diviser par 6. Léegi bu la joxee résultat ba mu lay jox, maanaam bu desee 1, maanaam loolu bu desee 1, jàppal ni nit ki daa am jëkkëru jinne wala mu am.